Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma, 2 fan ci weeru ndeyu koor ci atum 1443 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 4 fan ci weeru février ci atum 2022. 2 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci àjjuma ji rafet na, liñ ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanu bés bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi bu defee bàkkaar nangu ko, daal di koy tuub, sunu boroom dina ko ko jéggal. Xadis bi Buxaari moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna al abda ida tarafa bi dambi thumma taaba, taaba allahu alayhi. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli: suba waxtum dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 17 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 47 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 47 simili, timis 7 waxtu wu tegal 10 simili, gee 8 waxtu wu tegal 21 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dara fenk 7 waxtu wu tegal 32 simili, di so 7 waxtu wu tegal 6 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.